Nangul ma ne sa xol.
Mi ngoog, déglu leen, jàmm la. Ku doon nelaw na nga yeew, ku ci doon na nga jug toog te ubbi say nopp, ma xibaar la. Wax waxaat du bari wax, na fekk la ngay wax am njariñ baa muy lu jara wax. Li jara wax, bu ngeen ma dégloo ma teg leen ci axe. E waay, yokkal ma écho bi yow, jox leen ma nopp garmi yi, ma daal ci def date bu baax bi. Laa ilaaha illallah, le 3 ak le 4 juin lay doon, mariage bu am jom, ña ngi koy amalee fële ca Ndaamaatu Kër Baay Laat, ña koy amal di Abdou Khadir Xumma ak Mame Diarra Dem ak madame Xumma, dara du yomb. Lu waay doon jaay nag léegi mu la matu la dafa am kenn du ko jeex, mais jënde bu bëggee Dakar ku yëg da ngay daanu. Abdou Khadir ak Mame Diarra bu ñu xewle ko xewle woon bay ba nga xaar ba ñu pare. La ma ca mën a xam daal, la 3 ak la 4, lu ca waay xewle woon demal nga toog te xam ne yooyu dat am na borom, ñii rekk ñooy borom. Bés ci tuuti borom lay tolloo te lu yëngu la de la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mbokk yi, la 3 ak la 4 yëngu na, ña ko yëngal di Mame Diarra ak Abdou Khadir. Nee nañu ma jóg ma ne leen ah, ñu ne dañoo na ma amal seen mariage bu ngand, mariage bu am jom. Buñ ci paree kuy defati mariage di nga leen laaj nan la ak naka la. Bu ngeen ko waxee dama koy gëm, ndax dëgg-dëgg na ki ko man ak ki koy jéem duñu benn. Couple bi xew ca jamono ngay am foofu, ñu man bés te am bés te xam nañu koy defee. Boobu la événement daal dina mel ne mbaxalu banaana bu nu ñu lu gellem. Képp kuy jaay mën a xew nag ba yëg ni Abdou Khadir ak Mame Diarra ñoo xewle, ba boo nga xaar ba ñu pare, ndax ñoom seen événement kat kenn du ko dendale ak benn événement. Abdou Khadir nee na ma jóg, ma ne ko ah, mu ne ma la 3 ak la 4 damaa na ma wàcce Ndaamaatu Kër Baay Laat ba sero bégal gaa ñi, daal di toroxal noonu yi, daal di fay xew-xew bu ne muut nag, jàkkaarloog Mame Diarra, daal di koy teral ba àdduna ñëpp xam ne moom rek laa bëgg, ndax lu ma def ci moom rek dama koy xeeb. La ilaha illallah, Mame Diarra rek ki baax te xam lu baax tey def lu baax, ki soxlay doomu aadama yi gënal soxlaam, ki juddoo fi mu war a juddoo, màggee fi mu war a màggee, ñor ko fi ñu ko waree rek, mu jonga ma am tuuti càcc bari feeling, fu mu sañse ba génn rek ñëpp kontaan, boolewul dara ak i wax nag, taay fil bu am maanaa ngay am foofu nag. La ilaha illallah, Abdou Khader nag sa kalpe du faux billet, fi nga dugal sa xaalis foofu rek la, ak Mame Diarra rek dara du yomb. Kon nag mbokk yi, événement baa ngi noonu, la 3 ak la 4 juin lay doon, ña ngi koy amalee fële ca Ndaamaatu Kër Baay Laat, mariage bu am jom, ña koy amal di Abdou Khadir Xumma ak Mame Diarra Dem. Boobu la événement daal bu ko kenn tardé, daagu leen dànk dem ca téeri xotti lu am jom fa seeni ferfelaale, te xam ne la 3 ak la 4 moom dafay wàcc ba zéro. La ma ca mën a xam daal moom, la 3 ak la 4 ku ma ci soxla demal nga toog, maa nga Ndaamaatu Kër Baay Laat, te xam ne boobu la événement duma ko tardé. Abdou Khadir Xumma ak Mame Diarra Dem rek dara du yomb, ne le ratez pas.
Ma leeral la ni xam naa ni ma nekkee wër dëgg la.